Gabrielle Kane, elle a eu son enfant hors mariage avec Franck, un vieux blanc de vingt, bi ko magee 25 ans. Ci concubinage. Gabrielle Kane ci boppam dafa kidnappé sa fille. Moom ak Franck, doom bu ñu am, Gabrielle Kane dafa sàcc doom bi. Oh, je l'ai défié, demal France. Gabrielle Kane du teg tànk France. Gabrielle Kane du teg tànk France. Dafa sàcc doomu Franck bi, ñëw Sénégal, changé turu Inès, doomam bi jigéen, xale bu jigéen bi Inès, mu ñëw changé turam, métis bi. Astafurlaa, ma naan Gabrielle Kane, Ziaratu Kane, parce que loolu du turam, Ziaratu Kane. Moom Gabrielle Kane dinañ ko wax parce que Sénégal mooy dëkk boo xam ni nalawkat lañ, bandi ku torox ñëw ay am dara. Sénégal, c'est un terre bu vierge la, esprit vide, dof bu jógee fee, fàqman bu jógee fee, bandi bu jógee fee, sulaar bu jógee fee, caga bu jógee fee, toog ci télé yi, moom leen ñu koy déglu di ko suivre. Mu nekk au devant de la scène, dëkkal na Adji Sarr. Tey mu ngeen gis ci kanam. Ku waxul ci Gabrielle Kane, xanaa doo wax ci leneen, parce que di mu ngi influencé, am na pouvoir boobu. Dama leen di woon ku torox kooku noonu, ku tekkiwul dara. Tey lan la mujj doon ci yéen? Munu ko doon tubaab yi de, munu ko doon ci tubaab yi de, ci yéen la ko mun a doon. Loolu rek war na mun a jàngal bépp Sénégalais mu war a am jom ci boppam. Lu ab Sénégalais munul am France, munu ko am Amérique, da koy amee Sénégal. Mooy Caapa Yaasin, dëkk Caapa Yaasin, fu waay jóge am fa dara, loo soxla am ko fa. Est-ce que nit yi nite nañ ba doon ay Caapa Yaasin, lu waay ñëw rek dugg, amul pax, pax boo xam ne amul kubéer, mooy Sénégal. Gabrielle Kane a kidnappé sa fille, c'est pour cela qu'elle est au Sénégal. Gabrielle Kane a arnaqué plein de gens en France avant de partir au Sénégal. Elle a fait savoir à tout le monde qu'elle avait le cancer du sein. Gabrielle Kane loolu la gëmloo le Mans yépp dans le 72, ne dafa am cancer du sein, ne day dem faju ji. Ci la négocier jël doomam, ne day dem faju ji ci affaire mystique, ci affaire sëriñtu lay faju jee. Bu doon cancer kese la, amul dara nag. Cancer du sein la wax le Mans yépp, ne day dem faju, dafa am cancer du sein. Ñu jox ko doomam, mu ne day dem ñëw. Ci la sàccee doom ja ba suñ jonn Yàlla tey mëret France dali xëddeen, kenn teguti ko bët. Yóbbu doom ja, changé tur ba, changé tant sant ba, changé lépp, lépp la changé. Franck ñëw na Sénégal, rayante ba sonn, munu jot ci doomam ndax Gabrielle Kane changé na tur beeg yëpp. Donc Gabrielle Kane dafa fen monde bi yëpp ne leen dafa am cancer du sein. Elle a fait une chirurgie. Weenam yi, Gabrielle Kane ay ween yi ngand la yoroon, ween yi ngand. Dafa def chirurgie wàññi weenam yi. Daf na nag lu tax moo fayul loolu, loolu fayu ko en France, parce que daf ne dafa am ay sein yoo xam ni day metti ginnaawam, loolu mal de dos, sein yoo xam ne da koy indil ay mal de dos, comme dafa feebar, sein yoo xam ne da koy indil ay mal de dos, bu rombee góor yi di ko xool. Ngandam maami sein la amoon, dafa opéré wàññi sein yi. Sein yi nga gis Gabrielle Kane du ay sein am, ay sein yu rëy la yoroon, da ko opéré moom Gabrielle Kane. Dóor le système français, ñu opéré ko, wàññi sein yi, parce que daf ne dafa am ay mal de dos comme genre feebar. Sein yi moom mooy sëggal dënn bi ko kii bi, loolu la fa fen. Donc dañ ko opéré. Donc elle a fait une chirurgie du sein. Gabrielle Kane ci boppam devait se marier au mois de juin passé dernier avec Franck. Elle a tout acheté, sa robe de mariée. Ay góor jigéen la jël depuis la France, la Paris, pour ñu doon ay témoins. Ay góor jigéen ñoom ñoo yàq sëy ba.
Mujj ko sëy. Franck da koo biiral, mais mujj ñoo sëy ba suñ joon Yàlla tey. Robe de mariage mi ngi yóbbu na ko Sénégal. Am na photo bu mu leen musa won nii di xula benn waaye won ko photo. Loolu mooy robe de mariage ba. Ay góor jigéen la àndaloon dem ci magasin yi jënd robe de mariage tout. Ñooñu nag moo leen indi. Ñooñu ñoo woo Franck, toog ak moom ne ko kii jigéen bu bono ngi nii, boo ko takkee torox, wutul lu dul xaalis, sa xaalis bi bés bu ko waraxee cëy bu ci tegee loxoom. Góor jigéen yi ñoo ci génne Franck. Ñoo ko wax ne ko kii dëmm la, bu la jotee dalay lekk, du nit, alal rek moo koy toppaloo ay nit. Góor jigéen yu mu jëloon ca Paris ñu ñëw war a doon témoin, ñoo yàq sëy ba, sëy ba amut. Moom Franck dem porter ko plainte police Le Mans dans le 72, ne ko dem foofu ne kii sama concubinage dañuy concubiner, donc moom dafa sama doom dafa nekk en danger, ma nekk en danger parce que day naan sàngara nag, du tox cigarette mais day naan sàngara. Gabriel Kane day dóor ay day dóor, day dóor, day suul, day naan day tat di wax rek. Loolu mooy problème am, wax rek lay def bu mandee. Gabriel Kane bu mandee xanaa nga scotché gémmiñ gi du arrêté comme seko. Kenn bëgguloon ànd ak moom Le Mans parce que bu mandee moom mooy tàggoon ak sagom. Mandikat la, du tox cigarette nag mais mandikat la. Moom Gabriel Kane jëndoon na sa robe de mariée, y avait les góor jigéen comme témoin, mais son mari a porté plainte en disant que sa fille est en danger, qu'elle buvait trop d'alcool, donc toute sa famille est en danger. Bu leen fàtte na Franck famille am bëgguñu Gabriel Kane, ñoom musuñu ko bëgg. Donc pas de mariage. C'est une fille qui croit gravement au maraboutage. Donc bu mu demee fenn dafa am cancer du sein, déclaré ko ne day yóbbu doomam pour faju ji ci affaire mystique, dina indaat doomam, ci la dawee yóbbu doom bi. Donc elle a kidnappé sa fille, la fille de Franck. Gabriel Kane complexe la, aliéné culturel la, qui fréquentait jamais les noirs, qui passait tout son temps à arnaquer ses amis. Ci la dawee dem Sénégal, ñëw foofu ne féministe la, musul doon féministe. Toute la vie de Gabriel Kane amul féminisme. Sénégal daal mooy càppa Yaasin ba, dof bu jóge fee am fa dara, mandikat bu jóge fee am fa dara, sulaar bu jóge fee am fa dara, caga drogué bu jóge fee am fa dara. Ci la xool xool gauche xool droite ne ah lan moo fi lu muy dox sax, xaar Adji Sarr, affaire Adji Sarr, mu këf affaire Adji Sarr rek képp rek ne féministe. Gaa la féministe bii, féministe bii musul doon féministe toute sa vie, xamul sax luy féminisme. Ab duurkat bu mag a mag a mag la. Elle n'a rien à voir avec le féminisme. Donc mu réclamer féminisme comme elle a besoin de briller. Loolu mooy vice am. Elle a toujours besoin de briller, d'être en haut, au devant. Elle veut pas être une personne lambda. Wax naa leen Gabriel Kane changé na turam, wàññi na ay weenam, yooyu yëpp def na ko. Trahir na jëkkëram bu ko fa indi, dem di tëdd ak maire ba, sénateur ba, ba sénateur ba toll ci dund ak dee, mu dem fa di ko ñaan xaalis, bañ ne ko yaa ko rey nag, yaa ko doggali. Gabriel Kane aimait gravement Franck parce que Franck avait beaucoup de biens immobiliers, sa famille. Donc elle s'est profité pour am ak moom doom si concubinage bi le plus rapidement possible. Franck moo ko mujjee porte plainte, mu dof. Franck fay changer serrure kër gi, jël ay bagages Gabriel Kane sànni ko ci mbedd mi, tëj serrure bi, tëj kër gi këram. Dafa dàq Gabriel Kane, Gabriel Kane lànk ne du dem. Franck dem woo ay nit ñu changer serrure këram, mu jël yére Gabriel Kane yeeg dàll yeeg lépp sànni ci mbedd mi, ci mbedd mi la ko tuur. Fekk boo porté na ko plainte ba pare ne ku dangereuse la, mun na xëy rey ko ndax nu muy mandee. Gabriel Kane ci la perdre 10 kilos en un mois, 10 kilos, nekk dépression. Elle était toujours bourrée, am ay dépression.
Bu ko jëkkëram, bu ko kooku du jëkkëram de, bu ko copain bi, bu ko biiral dàq, mu doon SDF ci mbedd yi di taxawaalu. La famille Diagne ñoo ko jëloon, la famille Diagne, Binet et son mari, Le Mans, Binet et son mari. Dinaa wax lan la def Binet. Buñ ko dàqee, kooku du jëkkëram, jëkkëram la trahir, dem ci kële, kële dee, mooy sénateur bi, mu mujj ci Franck, fexe ba Franck biiral ko, mu am ci doom, mu bugg a ñëw nangu ay accaparer ay bien wu Franck, bien immobilier bi, ba accélérer mariage, robe boobu ba nii musul am. Góor jigéen ñi kalaate ko, Franck dàq ko, muy bañ bañ lu Franck porté ko plainte, génne ko ci kër ga, sànni bagaasam, changé serrure ba. Gabriel Kane nekk dof. Foofu la commencé perte tout. Gabriel Kane di waxtu salte, xasaw, di tambaambaalu Le Mans. La famille Diagne, yaayam moo woote, yaayam di woo yaayam di jooy, yaayam moo woote la famille Diagne, ñu dénk leen ko, Binet et son mari. Fël ñoom ñu dénk ko, ñooñu yor ko, daf leen mujjee trahir. La famille Diagne di ko présenté ay nit, mu jaar ci suuf di yàq, di la jéem a jëlaat keneen foofu, keneen ku am xaalis bu ko jéem a jël foofu di yàq la famille Diagne. Donc ñu continuer. Gabriel Kane n'est jamais diplômé en France. Musul def examen ba eggali. Gabriel Kane musul am benn diplôme France, Paris, France, nii Le Mans, ni da doon alterner. Day jàng une semaine, liggéey une semaine, bibliothèque, jàng entreprise bi taqal, noonu lay def. Musul def examen. Saa yu ñëwee mu ne lii wala laalee, amul benn diplôme. Dégg naa ko nag, tax toog na ci ay télé di leen duul naan ay oui, man damaa toog, damaa bëgg la littérature, am benn tubaab bu ma gis lijjantil ma benn visa, après ma ñëw. Kii moo mën a fen, laa ilaha illallah, kii moo mën a fen. Ndaw soosu bu bàyyee fen, Sénégal yëpp fen dootu fa amati. Mooy mythomane bu gën bu mag, mu mag ci ak ci siècle bi. Xaw ma lu ko Macky Sall rawee bëriwul. Li mu leen di wax ci télé bi ay fen la. Am na diplôme, am na ay kër. Gabriel Kane SDF la woon France. Buñ ko dàqee, du dox lu dul ay intérêt am. Këyit la jëlee ca jëkkër ja, ba mu ko amee ca la ko fa bàyyi, dem ci sénateur ba, mujj ci Franck. Profitard la. Franck a changé les serrures de la maison, jël Zia sànni ko ci biir mbedd mi muy wëndaalu. Te boobu fekk na mu loué Le Mans, mairie ba, dem nañ mairie ba, loué nañ salle, mu jënd robe ba, ànd ak góor jigéen ya, lépp pare woon na lépp. Ñu annulé mariage ba, dàq ko. Donc da doon alterner école, liggéey entreprise, Paris, des fois Le Mans, amul benn diplôme. Elle rentrait toujours Le Mans, day ñibbi bu demee Paris. Bu muy door a ñëw la doon bibliothécaire. Après muy liggéey di jàng. Lu mu wax, Zia Jatu, Zia Jatu la, Zia Jatu, Zia Jatu, ñu naan ko Zia. Turam mi ngi tudd Zia Jatu. Tur boobu ça mu ne ça sonne arabe, musulmane, c'est pas bien vu en France. Li la wax moo tax mu changé. Mu ne tur boobu ça sonne arabe, c'est pas bien vu en France. Loolu moo tax mu tudd Gabriel. Ku toog seen télé nii di la wax ay waxu féminisme, turam sax moom Zia Jatu, moom assumé wu ko. Li ko baayam ak yaayam tuddee, nee na ça sonne arabe, c'est pas bien vu en France. Kooku mooy ñëw di wax ak yéen, yéen bay jiite naa ay libéré, ay oui, justice pour justice. Yow sax dañ laa war a xeexal justice. Yow xanaa balaa nga wax justice Adji Sarr, gars yi taxaw pour justice pour Zia Diatou, justice pour Zia Diatou, Zia Diatou, justice pour Zia Diatou, non Gabriel, justice pour Zia Diatou. Yow man dinaa créer front ñu xeexal la yow pour dindi sa complexe bi. Wéroo, dof nga. Donc par complexe, elle a changé son nom. Bu muy naturalisé wu français, ci la tuddee Gabriel, en le cachant à ses parents. Elle avait honte de son prénom et pourtant elle est née musulmane et elle boit. Le Mans yëpp nee nañ mandikat la. Donc waxoon naa leen ko, Franck est venu en France pour récupérer sa fille. On lui a fait savoir que Gabriel a changé son nom Et a changé le nom de sa fille Inès et sa date de naissance, que moom Franck du ko mën a yóbbu. Bu Franck, avant Franck di souffler son un an anniversaire, fekk na mu bàyyanteeg maanaam Inès muy souffler un an am, fekk na Franck bàyyi na Gabriel, toroxal ko, sànni ay bagaasam ci biti, changé serrure ba, dàq ko ca xaj, nangu oto ba, lépp. Donc Gabriel nag commencé taxawaalu, di dem kër fu mu dem, dem kër kii, kër ñoom Jaañ, ñoom Binet, taxawaalu foofu noonu, lekk fa. Suba mu dem fële, suba mu dem foofu. La Gabriel nag commencé fréquenter nit yu ñuul. Avant musul fréquenter nit bu ñuul. Nee naa leen tubaab moo ko indi, muy doxaananteeg tubaab ba, tubaab maire bi, sénateur ba do musul ànd ak nit bu ñuul. Ci ba muy changé turam, musul ànd ak nit bu ñuul. Ba mu commencé dof di mandi, ñu dàq ko, toroxal ko, muy wëndaalu, ci la commencé nag di fréquenter nit yu ñuul yi. Te dinaa ko indi tamit. Ci la commencé, foofu la commencé nag dem di fréquenter kër ñoom Binet, parce que dàq nañ ko, amatul fu mu dëkk. Mu dem dëkk kër ñoom Binet, Binet Diagne, ca këram moo sant Diagne, la famille Diagne. Mu commencé faa taxawaalu. C'est une fille à problème. Wala maa yëpp wax nañ ko. Lii la maa la jóge, c'est une fille à problème. Jabaru sénateur bi loolu la ko waxoon, parce que dafa ñëw naa ko: "Oui, Franck m'a fait ceci, Franck ne veut plus de moi." Loolu lii la doon wax: "Franck m'a fait ceci, Franck m'a fait cela, Franck ne veut plus de moi." Mooy ku ko biiral. Dem ci paa bi sénateur bi nga xam ne mi ngi ci dund ak dee, amee cancer, mu dem fa di jooy: "Oui, aidez-moi s'il vous plaît, sinon je risque de mourir. Franck ne veut plus de moi, aidez-moi, mon enfant." Loolu la jógee France de. Lii ay jooy de la jógee France, SDF, parce que tout le monde l'avait tourné le dos. Ñëpp di wax la maane moom moo rey tubaab bi. Donc opportuniste la. Def jot na def deux rendez-vous ci franc-maçon yi. Lem leen laaj Gabriel Kane, franc-maçonnerie la gën a xam que féminisme. Franc-maçonnerie da ko naan. Elle s'intéressait beaucoup à la franc-maçonnerie, elle lisait beaucoup des bouquins, des vidéos de la franc-maçonnerie. Am na ci deux rendez-vous yu mu dem, malheureusement intégré wuñ ko. Xëy na duñ jël jigéen. Bu mu nekkee sans domicile fixe, elle a tout fait pour mujj ci franc-maçonnerie, bëgguloon ànd ak nit yu ñuul yi. Malheureusement, elle a fait deux rendez-vous chez les francs-maçons, mais on l'a rejeté. Franck avait 25 ans de plus que Ziadiatou Kane, mais am nañ doom. Mais Franck ne le respectait pas, di ko toroxal, di ko génne kër gi, di ko dàq ca xaj. Ci la nag Ziadiatou déclaré ne dafa am cancer du sein, ne day yóbbu dem faju ji faju wolof. Ci la dawee ba suñ jonn Yàlla tey. Nee na France: "Olowaar, olowaar, maa ngi ñibbi, olowaar, maa ngi ñibbi." Dóor na dóor, toroxal na premier jëkkër ji, waaye deuxième bi, Franck, 25 ans la ko magee, noq na ko, dàq ko, toroxal ko, sànni ko, mu doon SDF, mujj ci famille, la famille Binta Diagne, la famille Diagne, dem di leen suufu. Ba mu fa nekkee, ñooñu présenté ko ay nit, mu jaar ci suuf di leen doxaan, di yàq famille Diagne. Gabriel Kane ñi ko intégré moom, bu mu commencé dof ak naanum sàngara gu metti, ñooñu intégré ko, mu dem di yàq seen der. Ba suñ jon Yàlla tey daa am ak ñooñu problème. Kon Gabriel Kane am na deux rendez-vous franc-maçonnerie, malheureusement mu kii. Donc Gabriel Kane ñëw na Sénégal. Gabriel Kane wàcc daaw ca inondation ya Kër Massar, fa la yaayam dëkk. Fekk kër ga fees dell ak ndox, ndox ma nangu kër ñoom Gabriel Kane. Ay njabootam di xuus, yaayam di xuus, mu xeex fa xeex bu métti ak yaayam, xas leen. Te en tant que clandestin la jógee, en tant que SDF la jógee France. Xam nga Sénégal ku fa ñëw réew, ñëw Kër Massar ca kër yi inondé ya, Mooy Kër Massar jamonoy mbënn ba, yéen a ngi fàttaliku ngeen doon gis gaalu looco ya, ci la ñëwee. Moom Gabrielle Kane, bu mu ñëwee kër ga fees dell ak ndox. Elle s'est pris la tête avec sa mère, ñu xuloo foofu tuuti ñu rayante. Mu toog fa, yooyu ko di ko matt, yooyu ñi di ko teg ci kawam, mu xuus ca ndox ma, jommi, di saaga seen waa kër, di saaga yaayam. Ci la dawee dem seen kër papaam. Kër papaam, papaam am na benn kër bu nekk Cambérène, waaye kër ga dañ ko luye woon. Mu am fa puqus, mu ñëw ñu génne kenn bàyyi ko fa, mu am ca puqus. Xool leen Sénégal nan ngay mën a ree, nan ngay mën a surgir quoi. Dëkku vrai dëkku dof la Sénégal, dëkku munu ko gën a màgg, dëkku cinématographique la Sénégal. Sa vie cinéma dañ koy dund chaque jour, 24 heures sur 24. Mu mujj dem Cambérène, ñu génne benn client ca ñu luwee woon, jox ko fa ab puqus. Mu commencé nag, comme nu ma leen ko waxoon, di fréquenter TFM, toog fa wax waxi dof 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 lu wax féminisme. Gars yi ne quel bi quel bi, toog fa di fen, am na ay diplôme, am naa kër France, am na lépp, fen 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 fen. Sénégalais commencé noonu la commencé am tur. Donc elle s'est pris la tête avec sa mère, ñu xuloo, xeex ak moom. Donc ci la dawee dem Cambérène. Ba mu ñëwee foofu Cambérène tamit, dafa ñëw bëgg a jël kër gi. Ñi mu bokkal bàyyi ne ko non, kër gi mënoo koo jël, da ngaa dof xanaa, puqus gii nga fi mën a jël, mais kër gi moom mënoo koo jël. Famille bi ñëw tàngal fa ak moom tuuti ñu rayante, ne ko kër gi doo ko jël, puqus nga fi am, parce que ñun ñëpp ñoo bokk bàyyi, te fii suñu kër bàyyi la, moomoo ko. Donc ci la Gabrielle Kane nag di xool fan la war a sursauter pour mun a génnaat, parce que sonn na trop France. Bu mu ñëwee Kër Massar, mujj Cambérène, mu metti ci moom, kër famille ba. Donc Gabrielle Kane di wër lu mu lekk. Ci lañ ko présenté nag sur le plat l'affaire Adji Sarr. Mu ne wang, ne laa ilaaha illallaah, buntoo ngi nii, tekki mbaa dee. Loolu moo tax mu jël affaire ba, tekki mbaa dee. Mu commencé dem ci télé comme Sénégal dëkk dof la, fen loo leen di fen ay nii lañ ma yóbbee, dama bëgg lecture, fen rek lay def, dama bëgg lecture, mu paree lii lii laa def. Moo tax xam nga rek ñoom Pape Cheikh Diallo nga xam ne xamuñu dara, duñu recherche dara, dañuy toog rek ci plateau yi, ñooñu defaru rek toog, waa ji di fen rek. Mu toog ci Pape Cheikh Diallo, lu mu fa wax A ba Z di duul la. Jóge fa dem ay nu mu tuddati seen xaw ma jongoma, xaw ma seen mooy émission yooyu di am ay TFM par vendredi, jongoma xaw ma ndokkale, xaw ma yooyu ñuy def yooyu. Wax toog foofu mel ni marché bu tas, di fa duul, di fa duul, di fa duul, di fa duul, duul yu tara tara tar, ba xëy rek ñu ne ko féministe nga. Nan la wax ban mouvement la musa nekk mouvement féminisme? Wax na leen wax benn, na leen wax benn rek, benn mouvement boo xam ne mus na fa bokk ci féminisme. Ndeysaan, waaw, toog ci émission xale jongoma yooyu, ñooñ di wax rek par vendredi, ratatat comme ay seko, mu ñëw fa am fa tur. Donc Gabrielle Kane s'est enrichi, lu mu am ku néew ci Adji Sarr la ko amee. Bu mu intégré Adji Sarr, Gabrielle Kane kër googu noonu ab faram moo ko luwel. Gabrielle Kane ba mu nekkee Cambérène da doon génn di ànd ak benn xaritam, je vais vous donner son nom, Alima. Xaritam bi Alima la tudd. Oncle Alima ci famille Macky Sall la bokk. Oncle Alima, maanaam Alima mooy xaritam, moom mu dem xaritoog Alima, te Alima nijaayam ak Macky Sall benn ñoo bokk, ñoo liggéeyandoo. Alima moo ko branché. Xarit yu mu jot a xam yëpp ci kaw high level tout, Alima moo ko branché. Alima dafa mujjee suufu Alima comme nu mu defoon famille bële, dem di jéem a jël ci xaritu Alima yi ko wut fa copain ba pare suufu ay Alima di yàq deru Alima. Gabriel, da nga am problème ak Alima, li nga ko def ñaaw na de. Présenté ay xaritam di la branché, nga mujj di jël ay xaritam di génn ak ñoom di ko fenal, di ko fenal. Donc Alima moo ko inséré dans la société, présenté ko des personnalités, mu jaar ci ginnaaw di yàq deru Alima. Elle a accepté d'héberger Adji Sarr pour se faire un nom et le gouvernement lui donnait beaucoup d'argent pour Adji Sarr. Dafa jël Adji Sarr def ko këram, Gouvernement bi di indi tonu xaalis di ko jox ñoom Mamour Diallo pour dund Adji Sarr, lekk Adji Sarr, naan Adji Sarr, toppatoo Adji Sarr. Gabriel Kane ci la lekkee, lu mu lekk lépp fa la ko lekkee. Kër googu nee naa leen ab far, ab màggetum tubaab, màggetum tubaab moo ko luwel. Bu ko Alima présenté, muy dem ay nu mu tudd ci alma dégg yooyu, ci la dóoree benn màggetum tubaab rek kepp. Xam moom day kepp. Moo tax Gabriel Kane naan la man kenn du ma doxaan, maay doxaanaate. Lépp ci mystique la ko def, lépp ci mystique. Moo tax mu naan kenn du ma doxaan, maay doxaanaate. Du ay affaire féminisme de. Gabriel Kane bu la soxlaa da lay am. Dëmm la, chasseur de prime la. Mu kepp benn ngeew moom Gabriel Kane. Kooku noonu moo ko fayal loyer. Gabriel Kane nekk fa. Comme nee naa leen Adji Sarr ba mu amuloon fu mu nekk, fu ñu ko lijjanti temporairement, ci lañ ko joxee Gabriel Kane. Mais yàgg na fa de. Mooy deuxième fu mu yàggee. Fu mu njëkk a yàggee moom mooy nekk virage la njëkk a yàggee moom Adji Sarr. Fu mu gën a yàggaate, fu xaw a moyen mooy kër Gabriel Kane. Te temporairement lañ ko waxoon. Gabriel Kane képp nag ne yooyu buntu la, du ma bàyyi Adji Sarr dem. Chaque mois ñu indi des millions pour lekk Adji Sarr, naanu Adji Sarr, dund Adji Sarr. Princesse la, lu mu soxla lay lekk. Adji Sarr princesse la, c'est pas n'importe qui, hein. Adji Sarr bu nee nii pizza, gaa yi ne ko vëpp teg comme avion. Bu nee shawarma, gaa yi ne ko vëpp teg. Bu nee hot dog, gaa yi ne ko teg teg. Caagiri, caagiri bu am ay série lu la ñu gaa yi ne daw indi. Princesse la Adji Sarr. À part Macky Sall, gëwma ni am na ku koy gën a lekk lu baax. Lu mu commandé sur le plat day teg si. Gabriel nag ne lii buntu la rek, dóor rek, wañ teg teg téye ci bu baax. Moo tax Adji yàgg na fa de. Soirée Gabriel bi moo yàq affaire bi yëpp. Soirée bi nga xam ne Doro moo ko créé, jox ko 2 millions, ne ko baataral Wally Seck. Comme ñoom ay dóorkat lañ. Sénégal réewum dóor la. Sénégal kenn liggéeyut, ñëpp ay dóor, ñëpp politicien lañ. Fàqman boo gis mu taxaw ñu dékk ko micro, ñoom ñoo yor site yi ay inter Sénégal tel tel, ay direct tel tel, yooyu yëpp ay site gouvernement la. Ay nit ñoo koy def. Jël benn gainsman, benn tuxkatu yàmba, benn nankatu sàngara, benn boraaco, jox ko micro, mu nekk ci seen site di saaga des honnêtes citoyens, des honnêtes gens yuy xare. Ñu am seen télé, am seen site, am seen lépp, ñu ne fa di yàq deru gor yi. Waaw, dañ koo jënd kii na nangam, bu ne nii ma nankoon lii, bu waxee ma génne lii, bu ne nangam, fen rek. Ñoom ñëpp c'est eux dans eux, parce que kenn nangul liggéey. Sénégal toog muy dox moo fay dox. Kenn liggéeyul, kenn takkul sa ndigg. Booy konte góor yi bëriwuñ, góor jigéen yi ëpp Sénégal, ñoo ëpp góor yi. Ñoom ñëpp ay tànjaa ki ñu ngeen di gis yëpp, ñu ngeen xam ak ñi ngeen xamut. Cak ngeen gis benn gainsman bu taxaw, ñu jox ko micro muy wax rek, benn sulaar, benn cag. Nit bu baax àndul ak Macky Sall. Maa ngi leen di wax ziajatu bii, nit bu baax amul, àndul ak, amul benn doomu aadama bu baax bu ànd ak Macky Sall. Barke alxuraan, mun naa leen bàyyi ba 100 ans, munu leen ma génne benn doomu aadama boo xam ne exemple de société bu ànd ak Macky Sall. Musu am, du am. Ay sàcckatu fiche ñoo lay gis, ay caga bordel, ay ñu trahir, ay ñu doon ñu ko saagoon démb ànd ak moom tey, ay transhumant, ay transhumant activiste, transhumant politique, caga, des drogués, ñi rek ñooy ànd ak Macky. Amul ku baax kuy ànd ak Macky Sall, ku baax àndul ak moom. Des vendus, ay jaaykatu ngor, ay caga yu mel ni ay Kouramaki, des drogués, des caga drogués, yooyu rek ñooy ànd, ay góor jigéen, ñooñu rek ñooy ànd ak Macky Sall. Amul gor, kenn, benn gor du ànd ak Macky Sall. Benn musi xool leen rek entourage, benn gor dox taxawaalu fa mukk. Donc moom Gabriel Kane a quitté la France en catimini, sans travail, en étant sans domicile fixe. Elle a eu des problèmes dans son travail, ñu dàq ko. Donc elle était obligée de quitter la France. Ça n'allait plus avec Franck. Ses amis l'ont tourné le dos. Comme elle n'a jamais voulu fréquenter les Noirs, donc elle était seule comme une folle.
Qui traînait dans les rues. Elle était obligée de tourner sur les Noirs, mais elle n'avait pas le choix. Alors, elle se rabat sur les Noirs. Aliment présenté ko, inséré ko Sénégal, présenté ko ay personnalité. Mu héberger Adji Sarr, dóor fa xaalis bu bari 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 ci ravitaillement beeg lekk beeg toppatoo beeg lépp ci Adji Sarr la ko doon amee. Kon gis ngeen waa ji fu mu jógee ak fu mu rebondir. Moom Ziadiatou, fu mu jógee ak fu mu rebondir, ci torox tànge la jógoon. Comme Sénégal kaañ la, mu ne xaaral ma lekk ñoom ñëpp laay soos. Mu soos leen, jaare la ko TFM, doon fa féministe, xëy doon féministe, dóor fële, dóor fii, te pré xool noonu la, noonu noonu noonu. Ndeysaan, dëkk comme baaxut. Comme moom baaxut, dëkk boobu baaxut. Donc tous ses amis lui ont tourné le dos. Dëkk bi yëpp croix ko. Elle a trop souffert en France. Fu mu dem teg fa doomam, doom bi direct day daw ci frigo bi. Ñam-ñam, ñam-ñam, mënuloon wax doom ji ñam-ñam rek la doon wax, ñam-ñam. Doom ji ñam-ñam rek la xamoon, mooy bu muy sonn. Dul na ba génn ci Sénégal. Aji moom dul na ba, Adji Sarr dul na ba génn ci. Moom Ziadiatou Kane di Gabriel dul na ba génn ci Sénégal daal. Lu mu tuddati, Coura Macky dul na ba génn ci. Donc doom ji dafa xiif. Gabriel Kane day indi doomam sa kër pour lu mu lekk, day teg rek doom ji daw ci frigo bi, ñam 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 ñam, lekk lekk, ñam ñam la doon wax, ñam ñam. Doom ji Inès, doom bu jigéen bi, ñam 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 rek ndeysaan. Ci frigo boo koy teg ci kër, bu ñëwee Gabriel bu lay seeti sa kër, buy teg doom ci doom ba daw ci frigo ba, ñam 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 pour lu mu lekk. Gabriel n'a jamais parlé ci xarafaayam car ça l'a traumatisé. Loolu da ko sonnaloon. Premier jëkkëram, Gabriel da ko trahir, toroxal ko, ànd ak keneen. Bu dee kooku amul ak moom doom, donc doomu Gabriel Kane doomu biiral la, hors mariage la ko amee, mooy doomu biiral la. Gabriel Kane day triandé, dafa triandé France. Marocain bi nee na mi ngi arnaqué, nee na mi ngi lay wër, nee na nga indil ko 5000 dollars et 5000 euros. Gabriel Kane 5000 euros la triandé benn Marocain, da ko arnaqué 5000 euros bor. Boo dee noonu Sénégal te delloo woon Marocain bi 5000 euros, Gabriel, safara nga jëm de. Fexeel noo def, comme yaa ngi dóor Sénégal, ànd nga ak Macky Sall, yaa nga ci Adji Sarr ba, dellool 5000 euros bi ka Marocain bi. Pauline mi ngi lay nuyu, sa xarit bi Pauline Binet Diagne, woo leen Pauline, fu ne taxaw na la fa. Wool Pauline, Gabriel, wool Pauline. Bu la dara jaral nga fàtte ba ngay torox fee ba nga sonnee. Ñoom Pauline amatuñ jàmm. Pauline fu mu romb ñu ngi ko poñe. Ta cousine, ta cousine m'a arnaqué, ta cousine m'a volé, ta cousine m'a, ta cousine. Xajatuñ fa. Buñ gisee Franck sax dañuy daw di làqatu. Ñoom Binet, la famille Diagne, buñ gisee Franck dañuy daw di làqatu, ndax doomam bi nga sàcc, Inès mi nga sàcc yóbbu ko. Sénégalais ya nga fa bàyyi, ñoom Pauline, ñoom Binet, jëkkëram, luñ la jàppalewul amul, nga bàyyi leen fa gàcce googu. Marocain bi nga sàcc ko, arnaqué ko 5000 euros, daw ak moom. Ba suñ jonn Yàlla tey, Marocain baa ngi lay wër, te nee na bu la jàppee di nga ko jox xaalisam 5000 euros. Macky Sall na la fayal wala Adji Sarr fayal la 5000 euros nga fa sàcc ak ay dàll, ay dàll sa xarit yi nga sàcc seen dàll yi ak yére, lépp nga dajale. La nga yóbbu Sénégal ay yére jàmbur la, ay yére ñoom Pauline la, ay dàll ñoom Binet la. 5000 euros bu Marocain bi nga sàcc, arnaqué ko.